Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Wallaahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, yéen ñi ñuy seetaan ñépp ci àdduna bi yëpp. Xam naa ne tey live bi moom, àdduna bi yëpp ñu ngi ci biir live bi. Ñu nekk Sénégal tamit ñu ngi fi, ñu nekk ci dëkk africain yi, Mali, Burkina, fépp ñu ngi fi, parce que Assane Diouf moom mbiram dafa dooree ci biti. Ñu bari dañuy tàmbalee ci biir jëm ci biti, moom dafa tàmbalee ci biti ñëw ci biir. Yàlla dogal nag su ma ñëw tay bi moom am na miracle vraiment, wax dëgg Yàlla, ndax bi may ñëw, yaa ma ko fàttali léegi, sama doom dafa ne ma Touba nga jëm. Ma wax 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 wax, mu ne ma damay dem Touba nga jëm. Waaw, ma uuf ko ëndaale ko. Bi ma ñëwee, ci lu ko bett moom mii, ma ne man ak sama xarit Xuray su ñoo ne woon dañuy àndandoo dem seeti jabootu Amidia. Jabootu Amidia mi nga xam ne biñ koy programmé sax di ci wax ak Assane mi ak Omar Bun Khattab ak ñoom Ibra Diop salafiste muy sàppali Baye Fall. Booba problème mu assemblée bi nii xewagul, mais dañ ne woon ñii ñi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi te il faut que ñu jàppale leen, parce que ñenn ñi yor nañ ay doom yu jàngi tem ñi ngi leen di dàq, ñenn ñi ay loyer lañ tem ñi ngi leen di génne, wala boog ñi ngi am ay jafe-jafe ci seen biir kër. Ñenn ñi sax ay boroomi soxna lañ te mën naa am seen courant carte mi ngi jeex te duñ ko mën a fay. Te mës naa ko dund benn yoon man ak Omar Gueye mii, kenn ku nga xam ne dafa nekk ci kaso bi, duma ko tudd. Ma toog ba mu yàgg rek su ma xel ne ma waaw, man diw, ñun ñi ngi toog fii di lekk di naan, diw mii deful dara, mi ngi ci kaso bi, est-ce que moom waa këram ñi ngi lekk ñi ngi naan? Ma wut 10,000 muy 75 000, ma jox ko Omar Gueye, ne ko demal nga fexe rek ba am numéro am, comme yow journaliste nga, di nga am numéro, nga woo ko, fexe ba kenn ko bokk ci moom mu jot ci. Mu lijjanti ne ma am naa numéro jabaram. Bi mu demee dafa fekk courant kër gi jeex. Courant bi dafa jeex ba ndaw si toog amul lu mu ko jënde. Ay waay, tey moom cool na moom, tey moom courant bi moom amuñu luñ jënde courant, nga xam ne mënul taal wantilo, mënul taal télé, mënul charger portable parce que amatul courant. Mu ñëw yëkkati enveloppe bi jox ko ko, ne ko kenn ci gaañi rek ñoo la ko jox. Waaw, pour mu ma wax ci kaw. Ah waaw. Waaw, bi mu ñëwee jox ko xaalis bi, ndaw si daf ko ne billaahi tey ci suba ba léegi kër gi amul sax courant buñ mën a taal, ndax courant bi jeex na te yoruma dërëm bu ma amee courant pour kër gi tey. Loolu nag bi mu ma ko waxee, loolu daf maa jural saa bu nit duggee kaso, man nit ñi bu ñuy xalaat jëmmi nit ki nekk ci biir kaso bi, man maa ngi xalaat jëmmi nit yi nekk ci biti te ñoom nekk ci kaso. Parce que Sénégal ni mu bindoo, Assane Diouf day nekk Amérique toog, mais am na 20 personnes yoo xam ne moo leen di yor quotidiennement, am na yeneen 10 personnes yoo xam ne moo leen di yor chaque mois, am na ñoo xam ne chaque mois bu ñu amee problème, am na ñoo xam ne ordonnance, am na ñoo xam ne loyer, am na ñoo xam ne bu cóolee dañuy ñëw ñu naan da ngay dégg sax fii ñu ne alal fajul dee, gàcce lay faj. Kon ñun donc ci biir gàcce lañ dëkk di dund. Baat boobu boo doon dem Amérique doo ko fa dégg, boo demoon France doo ko fa dégg, parce que ñoom xamuñu gàcce.
Waaye fii ngay gis Sénégal, gor guy torox, ku la dàq teel a xëy, gën laa teel a wàcc, dàq laa nekk ci liggéeyam, bis mooy ñëw ak ñàkk toroxal ko. Mu am ordonnance du ko fay, mu am loyer du ko fay, feebar du faju, nekk ci biir këram mënul am courant. Loolu yépp dafay dal gor yi nekk ci réew mii. Kon ay nit bu ñu nekkee ci kaso, ñu bokkoon xalaat daan ne ñun de dañuy dem kër Amy Dia seeti ko, seeti boo xamante ne dañuy yóbbaale caméra su ñu demee pour ñu mën a sensibiliser doomi Sénégal yépp ci ñu teggi seen bët ci ki nekk ci biir kaso bi, mais ñu teg seen bët ci kër yi ñi nekk ci kaso yi. Tey Cheikh Omar Diagne mi ngi dugg ci lu ëpp 3 weer yoo xam ne tegul tànk këram, doxul benn jéego pour njabootam. Ñun ñi nga xam ne xamuñu lan moo ñuy wax que ne njabootu Cheikh Omar Diagne ñi ngi añ, ñi ngi reer, ñi ngi ndékki, ñi ngi dund comme ni mu waree. Karim Xrum Xax borom soxna la, borom njaboot la. Lan moo ñu mën a wax ka ne doomi Sénégal, maanaam Karim Xrum Xax, njaboot gi mu bàyyi ginnaaw, te Karim boo ko gisoon tey wóor na ma ne moom tëj bi ñu ko tëj naqariwu ko, waaye njaboot gi mu wan ginnaaw moom jaaxal na ko. Loolu moom xam naa ko, parce que ku wan ginnaaw njaboot tukki rek nekk ci jàmm sax, sa xalaat yépp sa njaboot la, rawatina na nga nekk ci foo xam ne mënoo leen a bind, mënoo leen a yónnee, mënoo ñàkk jox leen. Loolu moo tax nag man ma amoon xalaat boobu rek. Mais boo gisee bii ma fésal ko mooy dama bëgg, parce que ñiñ tëj dafa bari, plus de 30 lu ko jege: Papito Kara, Ousmane Diagne, Abdou Karim Xorom Xaq, Cheikh Omar Diagne, Ami Dia, ki dëkk Ngumba Ngéewul, ki sant Seck mooy ak Pape Modou Seck, ak ñëpp ñu bari ñoo xamante ne defuñu dara, waxuñu dara, tooñuñu kenn ku dul nekk Sénégal. Droit bi Thérèse Diouf Faye am ba nguuru Ablaye Wade nekk fi di liggéey di doxal, Thérèse Diouf xool ba mu yàgg mu ne moom gisul boppam ci Ablaye Wade, te gis na ne nguuru Ablaye Wade dafa war a daanu, geneen nguur yéeg goo xam ne moo gën a méngoo ak gis-gisam. Ñi bàyyi ko mu koy dérouler fii ci réew mi, nekk fii ci Yoof, wetu kër Ablaye Diouf Sarr, ci kër ku ñuy wax Wade, luye fa néeg, benn néeg, bokk ko ak jëkkëram, di fay 35 000. Moom Thérèse Diouf Faye su xëyee am na beneen restaurant bu nekk foofu boo xam ne mi ngi ci doon fay près 45 000 wala 55 000. Baayu Ablaye Diouf Sarr moo moom restaurant boobu. Mu fa daan xëy di jaay restaurant am, bu ngoonee mu dem ca këram mook jëkkëram. Su activité yi Macky Sall jotee, mu jóge fii ci Yoof dem ca activité ya. Nekk ci loolu, kenn tëju ko, kenn dóoru ko, kenn yàqalu ko ko, kenn defu ko dara. Ba mu xëy bëgg-bëggam boobu mu gëmoon, moom ak Mame Mbaye Niang, Pape Gorgui Ndong, Rama Maki, ñoom ñëpp, ñoom Fallou Lo Sam, waa ñi nekk Sénégal te gëmoon Macky Sall, seen rêve boobu Yàlla dogal na mu réalisé wu. Bi mu réalisé woo, ñu nekk ci biir palais bi di liggéey di doxal. Mais tey nag Thérèse Diouf bu xoolee Amy Dia war naa mën a gis boppam ci guddi ya nga xamee ne yaakaaru lu dul restaurant. Li Sénégal di rëy rëy, néeg bu mu luyee la fi am, di fay 35 000 mook jëkkëram. Xoolul boppam ne ah, man de lii dund naa ko, kon kii di dund lii tey jàmbaar la, guerrier la, ndaanaan la, jàmbaaru faq tëdd la. Déedéet, non, dañoo bon, non, dañoo iñaane Macky Sall, non, dañoo soxor, di ngeen dee, da ngeen di fen. Loolu rek la ñuy wax. Loolu la ñuy wax Amy Dia. Thérèse Diouf gëm na ne moom bu amee gis-gis ci Sénégal war naa mën a taxaw xeex ko ba faj li ko naqari. Waaye keneen ku am gis-gis, nekkoo patriote, nekkoo sénégalais, nekkoo jullit, da ngeen a iñaan, nangu leen li Yàlla dogal. Bu doon nangu li Yàlla dogal, Macky Sall yaa xayte nan nangu woon kon li fi Wade doon woote rek mu jeex. Sénégal ñoo ko moom. Bu ñu juddoo woon Kajoor te santuñu Faal, du ñu laaj ci dameel gi. Bu ñu juddoo woon Jolof, Siin, Te santuñu Juuf comme Assane Diouf, du ñu wax fal leen ñu Buur Siin. Suñ juddoo woon Jolof te santuñu Njaay, du ñu laaj nguurug Jolof di bay nekk buur ba Jolof. Waaye loolu dafa xewi. Yii ma tudd nag, bu fekkonte ne loolu rek mooy tax nit falu, Thérèse Diouf Faye, yow doo falu dara ci Sénégal. Mame Mbaye Niang, yow doo falu dara Sénégal. Macky Sall, seen président, du falu dara fii ci réew mi, parce que ba suñuy ba maam di fal, seeni maam falu wuñ woon. Ñun ñii la suñuy maam falu woon. Barke Alxuraan, man Alboury sama maam, ma bokk ak maam Aly Ngouille Ndiaye mii, Ibra Ndiatta Ndiaye ko jur. Dégg nga, njabootu Serigne Ndiaye bu naa ngi nii, ñu dëkk Njare, bokk ci réew mii. Waaye Sénégal ay juddu dafay amatul, ay maala gën dafay amatul, loolu amu fi. Bu doon looloo, ñu jël nguur gi dem Touba siyaaree Sëñ Muntaxa, nguur gi mu jeex. Wala ñu jël république bi, jël kayiti palais bi, jël institution yeeg assemblée bi, dem ci sëñ Mbay Sy Mansour siyaaree ko ko te dem tëddi. Déedéet, Sénégal république la boo xam ne dañ koo woote. Li tax Macky Sall mën fee judd, toppal ma ba Macky Sall ma juróom-ñaari maamam ba fii ma taxaw di wax ak yow, ku dul Macky Sall, ku dul Macky Sall jiite woo ab quartier ci réew mi, mosoo diriger école. Maa ko wax. Mosoo diriger ab école, ñu ne école bii rakki bàyyi Macky Sall koy diriger, wala quartier bii rakki bàyyi Macky Sall, wala nijaayi Macky Sall, wala bàjjani Macky Sall mooy chef de quartier bii. Macky Sall moo njëkk a falu ci askanam. Li def loolu nag ba mu mën a judd ci réew mii di wax ba jiite ko, loolu république rek moo ko man. Cër yi suñ maam yi yoroon, ñu bàyyi ko mu yor ko, ñu topp ci gannaawam. Ngalla waay, bàyyi leen ñiy opposé wu, ñu opposé wu. Su ñëpp àndee ak Macky Sall, république bi dee na. Bu ñëpp weddee Macky Sall, république bi dee na. Dafay am ñu nekk ci réew mi gëm Macky Sall di ànd ak moom, am ñu nekk ci réew mi bëgguñu Macky Sall, duñ ànd ak moom. Bàyyi leen ñi bëgg Macky Sall di ko def ci fair play, ñi bañ Macky Sall di ko def ci fair play, kenn bañ a jéggi li ñu yoon teg. Waaye tey jii li tax ma tàmbalee ko ci juddoo loolu ma wax lépp, mooy dafa mel ne Ami Njaay ñii bi moom jigéen la, waaye Maam Jaara Faam mii ci Pikine nga xam ne yéena ci dolli, moom daa bañ ba sant femme moom dolli ca, ah ngeen ne moom du femme parce que day ànd ak opposition. Maam Jaara ma Ami Njaay ñii bi moom femme la parce que Macky Sall lay àndal. Dégg nga, xaw ma nu ngeen koy waxee, agression sept xaw ma lan, sept hommes femme, xaw ma violation, nu ñu koy waxee, violation faite aux femmes, c'est faux, c'est archi faux. Jigéen jël jëkkëram sotti ko pétrole, taal ko mu dee. Wax ma genn góor gu ma sa lakk jabaram. Débat bi du loolu. Bu fekkee da ngeen a gis violence bu am ci femme yi, Ami Dia mii lañ violenté, dóorul kenn, saagawul kenn, yàqul benn sëriñ, taxawul ci assemblée bi di jàkkaarloo ki góor naan maa tey. Yéen jigéen ñii di ko faral, kan la ci sa ndey masa yi taxaw ak sa baay ne ko maa tey? Benn yoon ku ko mas a fekkee? Omar Gueye, mosoo dégg sa ndey wax sa baay maa tey. Ñun yaruñu suñuy jigéen ci ñuy jàkkaarloog ay góor di wax ay maa tey. Non, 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 non. Doon leen ñi ngeen doonoon, doon leen ñi ngeen doonoon. Bu leen tubaab bi nax. Féministe yii ngeen di dégg, féministe la. Man maa ko wax. Féministe boo mas a gis, bu amee jëkkër dafay bàyyi sant baayam naan su si madame Ndiaye, su si madame Seck. Alors féministe nga kay, mais wuyu sant baay. Féministe nga, jigéen ngay woote, nga bàyyi sa sant wi sa bàyyi sant, dem jël santu jëkkër. Féministe yépp su si madame la, madame la, madame la. Ah oui, fañ jëm ak yéen du li ndey ak baay defoon ci yéen. Ñun ay jigéen yuy tontu ay góor, jigéen yuy saaga ay góor, Niki noonu tamit nag góor ñuy mbéj jigéen ak di leen wéq, loolu ñun tamit bokkul ci ñun. Waaw, dëgg dañ koy wax. Waaw, du caagi ne dañuy cautionner mbéj ak wéq, waaye am na ci leneen loo xam ne la ma ca bëgg a wax du fii laa koy waxe. Waaw, du ma ko waxe fii parce que li tax député yi ñu lancé leen mandat d'arrêt te ba léegi koo wax Sénégal, xam nga ñun moom Sénégal moom waye di nañ gépp waye di nag wa loolu moom def nañ ko waye di. Waaw, sili bu rangu sax bu génnee mooy nekk actualité ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye bu reeree ba regg jaaxaan ci lalam di waxtaan ak xaritam yori audioom di waxtaan lu ko neex, bu audio yi génnee mooy lëmbee réew mi. Président de la République sax bu waxee ñu naan déedéet audio Cheikh Bara Ndiaye. Voilà, loolu mooy Sénégal waye di. Waaye nag député bi dafa dóor député, député bi dafa weq ab député rek te ëmb amu ci, waxi ëmb ëmb amu ci, ëmb amu ci. Defe naa ne loolu moom bu procureur autosaisir ah sénégalais yëpp jóg dal ci kawam, parce que fii laa koy waxee, député Omar Sarr bu PDS bii nekk ministre tey, jigéeni Benno Bokk Yaakaar sot nañ ko ensemble ca biir salle bi ñuy defee plénière, dóor ko jàpp ay awraam. Ñoo Cheikh Seck bu APR ñoo ko doon def devant maître El Hadj Diouf ak ñu bari ñu ko fekkee. Assemblée lu fa amul amul. Jamonoy Wade, yàlla na ko Yàlla yërëm, du ma ko tudd, xaw ma jamonoy Abdou Diouf dóor nañ fi député mu dem feebar, ci feebar boobu ci la faatoo. Def nañ fi nu nekk, xeex bu nekk am na député, am na assemblée. Boo demee ab South Africa bii muy Afrique du Sud, ñoom dañoo boo leen laajee seen tradition, bu ñu lay wax seen tradition ni ma doon waxee léegi Lat Joor ak yooyu, ñun ñoom dañuy wax ñetti xeex assemblée suñ tradition la bokk. Parce que amul benn assemblée bu mës a am Afrique du Sud te dóorante wuñ fa ay kurpañ lu ëpp ñetti yoon. Ñu ne au moins ñetti xeex ci biir assemblée, kooku dafa bokk ci suñ tradition. Kon Ukraine gii dañuy xeex, France bi ñuy def mariage pour tous xeex nañ bay fekk ay député seen biir kër di leen violenté. Sénégal ak seegul foofu. Kon député ba dafa mbéj député, député bi dafa mbéj député, député bi dafa wéq député. Loolu taxul procureur di autosaisir, waaye da ngeen cee bëgg a dugal ne dafa ëmb. Ëmb boobu nag ci lay jeexale. Malick Diop, demal nga toog. Juróo ndaw si, doo baayam, doo magam, doo xaritam, doo jëkkëram, séqoog moom dara bay wax ay ëmbam, te doo médecin aussi. Mu leer. Maa ngi xaar man laa wax ba loo mii jëkkëri Aminata Njaay taxaw fii ci caméra yi ma gis ko mu ne sama jabar dafa ëmb, wala Aminata Njaay mi ëmb moom na taxaw wax ne man damaa ëmb, wala mère Mbay sa yaay taxaw ma wax ne man sama doom dafa ëmb, wala médecin bi la doon faj fii ci nu mu tuddati principal moom na génn ne sama malade bii dafa ëmb. Yéen ñeent laay déglu, bu ngeen ko waxee man bu ma génne dinaa wax loo xam ne danañ xam ne Sénégal tappale képp la. Man maa la ko wax. Waaw, ëmbub jigéen nag du ma ci weranteeg kenn ku dul jëkkëram baa ndeyam baa moom ci boppam baa médecin bi koy faj. Waaw, yàkkub jàmbur comme daw sa biir loolu sob la. Malick Diop, demal lijjanti sa jabar bu ëmbee nga wax ñu ko. Ndaw sii ngeen bëgg a nëpp nëppal fa mu nekk sax xam nañ ko. Ngeen bëgg a gëmloo sénégalais yi ne leen daa ëmb pour mën a arrêter député yi ci cadre ëmb. Bu ngeen paree disparaître, ëmb bu jëm ba ëmb Adji Sarr bi du fi amaat, ëmb Adji Sarr bi du fi amaat. Ndaw si bu dee dafa ëmb, génne leen kayit yi wax leen mu leer. Bu dee nag député mbéj député donc looloo tax ngeen bëgg a jàpp ñii. Kon APR yéen seen yëf yàqu na, parce que yéenay parti bi dàqa xeex ci Sénégal. Bërki démb devant Aly Ngouille Ndiaye da ngeen a xeex ba ci kanamu Aly Ngouille Ndiaye. Seesu APR bi maa ngi natt juróomi yoon boo xam ne xeex daf fay am.
Assemblée nationale, bu fekkente ne léegi ku dóore ñu jàpp la, ku wéq ñu jàpp la, ku jël sées ñu jàpp la, assemblée bi day tas. Loolu moo leer. Cadre ëmb bi nag, wax ji day bëgg a bari. Dañoo soxla journaliste yi, bu fekkee da ngeen di wax violence faite aux femmes, dóor jigéen ju ëmb, dem leen ngeen andi preuve yi ba xam dafa ëmbam déet. Génnee ëmb moo gën a yomb génnee sa carte d'identité di ko teg ci kaw tali bi. Te ñoom bëgg a justifier ne mën a poosuma moo tax nga préféré jël sa carte d'identité publier ko ci réseaux sociaux yi. D'accord, 81 nga juddu. Man sa yaay sax xam naa ne am na doom joo xam ne yàggut. Kon ku sa yaay mën a poosut, mën a poosoo, loolu du problème. Adji Sarr mën a poosul mais ëmbul. Ñàkk a mën a poos ak ëmb bokkunu. Génne leen ëmb bi balaa ngeen ñëw sonal ak i wax. Réew mi nag ragal jeex na fi tàkk. Loolu moom da leen di leer nañ. Yàllaa dogal nag da ngeen a tëju, demu leen marché, demu leen ci daayira yi, da ngeen di toog ci seen bureau yi. Waaye billahi garde yi leen di garde, barke alxuraan, bu dee jotee ñoo leen di njëkk rey. Xaw ma xam ngeen loolu, xaw ma xamu leen ko. Mësuma fàttaliku man fu ma dajee ak xeetu ñoom ñi ñu gëm, jàpp ne ñii ñoo leen di aar, lu dul ñoom rafetlu nañ liggéey bi ñuy def, di ñu apprécier. Kon war ngeen a xam ne ak réeroo am na. Réew mi de fen jeex na fi. Li ma koy tëje rek mooy ñun dañoo ñëwoon ak Géejawaay pour seet si Amy Dia, andil fii dara loo xamante ne njaboot gi dinañ ko mën a sukkandikoo. Ma wax ne man du ma dugg Géejawaay te jaarewuma ko ci Assane Diouf mi nga xam ne live bii nii laa daan toogee suma kër di ko seetaan, te musuma xalaat ne dinaa ko def sax tey. Ma ñëw, ma ne ko Khoureychi, dañuy dem ci Assane Diouf, comme moom ak Amy Dia ñoo dëkk. Damay dem ba kër Assane, nu ànd dem ci Amy Dia siyaare ko. Moo gën a rafet ñu dem fa mu gis ko ne man pourtant ñëwoon ngeen sama koñ. Loolu benn la ci li ma indi. Bi ma ñëwee nag, ma fekk fi ñett yu ma neex. Mooy yaayu Assane Diouf suma yaay la, parce que loola sant, man sama yaay loola sant. Yaayam Aminata Njaay mi jur ndeyam, mi jur baayam, Njare la jóge, muy sama mbokk ci ñaari yoon. Kon Yàlla dafa dogal ma ñëw pour gis ko. Ma agsi fii, Assane ne ma damay inaugurer sama siège bi tey. Bi ma ñëwee fekk fi inauguration bi, mu dolliwaat ci léegi ne ma tey la sama anniversaire. Kon nag Yàlla moo dogal, am naa mbégte bu baax ci ñëw bi ma ñëw fii. Su dul woon ak tamit li muy guddi te ñi ñuy seeti tamit ay xale lañ, dañuy jàngi suba, te xam naa ñoo ngi toog di ñu xaar. Dinañ continuer, notre frère Khoureychi Thiam ak man ak ñoom Omar Bun Xataab, ñu def live yu neex fii, waxtaan ak Sénégalais yi, xamal leen ne lii Assane Diouf def muy dëggal sunu bopp, dafa tolloog temb baat bi nga xam ne moom la Sénégal soxla pour dox, mooy ngëm-ngëm bi mi ngi fi, nañu dëggu ak li ñu gëm, mooy dëggal suñ bopp. Dëggal sa bopp nag, lu nit am ci àdduna bokk na ci lu bari moo la ko may. Kon Sénégalais yi, ngëm-ngëm yi ngeen am, na ngeen dëggal seen bopp. Bu demee ba nga xam ne waa jii ñu gañe, waa jii nga xam ne daa jeexal, mooy jéem a dëggal boppam moo ki gaayam, ki naan day jël li mu moomul. Sénégalais yi war nañoo dëggal seen bopp pour jël liñ moom. Sàcc bu ñëw di la sàcc, lim ko jaral pour jël sa alal, bu la ko jaralee mu bàyyee la ko. Démb nag Sénégal dañ koo gañe fii ci Qatar. Biñ xëyee journal, parce que match yi jeex na ci moom. Ma ne leen, xanaa du ngeen laaj Aliou Cissé ba xam moom day toog Am day dem. Waaw, bu ñu laajoon Aliou mu ne waa man du ma wax wii, du ma wax non, ah nañ ma déglu rek ba xam. Est-ce que sañ na ko? Supporters yi Sénégal yi ne non, paas nañ, ñëw nañ fi daal, toog nañ Qatar, neex na ba pare. Waaw, mu neex mu naqari, dañuy joué waat benn match. Waaw, nga naan leen waaw non sa waay, ah fii bu ngeen fi bëggee joué waat benn match, ñu naan non non, léegi génne leen kayit yi Qatar yi ko FIFA tëggee woon. Mas ngaa gis koy football bay laaj kayit yi FIFA? Mosoo koo gis, parce que li ñuy def ay règlement yu leer la, ñi koy def respecté ko, kuñ dóor nga ñibbi. Macky Sall fi nekk Sénégal mënta toogaat Qatar football match. Macky Sall mënatoo toog Sénégal di ko diriger. Li dal Sénégal démb moo la dal tey. Da ngaa jeexal sa éliminatoire mat na, jëlal say bagage nga dem. Sa supporter yii di fipp naan Qatar daa neex duñ fi jóge, nee leen Qatar bu neexeet du seen kër baay, dem leen ñibbi. Loolu mooy dëgg. Te itam nag bit yi Sénégal jël ñaata la? Sénégal ñeent juróomi bit la jël. Sept bii la jël. Looloy premier mandat. Mu dugal cinq, mooy deuxième mandat. Ñu door ko trois, mooy non al troisième mandat. Wasalaam.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,